Am nu ma bindee. Vraiment, y a des gens yoo xam ne du ma toog ci plateau de télé sax di prononcer seen tour, parce que déjà ci biir corporation bi ma nekk, ci biir milieu bi may évoluer, en fait defuma leen ay nawle, sincèrement. Donc je vois damay mere sama bopp pour toog di tontu yenn wax yi. Mais en tout cas li ñuy xaar mooy yoon def liggéeyam, parce que discrimination ethnique, raciale, c'est puni par la loi. Boo demee ci constitution bu Sénégal, ci article 5 ba wax nañ ko fa. C'est puni par la loi et loolu mën nga ci jëlee condamnation 2 mois jàpp 2 ans ak amende, parce que elle a insulté toute une communauté. Xam nga déggoon nañ fi peut-être ay weer ci ginnaaw mu toog ci plateau ne dem na ba Makka wala Umra, ñaanal na njiital réew mi fi woon, ñu baal ma sax ci jaar bi ma ci jaaraat, ngir mu torox, ndax dafa toroxal Sénégal. Xam nga yooyu yëpp dañ koy gis, nga ne yow tu fais partie d'une corporation bu mel ne la presse. Donc am na yoo xam ne c'est à éviter. Ñun tout le temps dañuy wax ci actualité, mais kenn duñu dégg ñu dépasser les bornes. Duñu dugg ci ethnie nit, duñu dugg ci la personne ci boppam, duñ ci dugg. Mais nag ku boot bu ki xaj boobu la, bu ñu la dénkee sunu alal, dañ lay topp, dañ lay critiquer. Bu ñu gisee nga def lu baax, dañ koy wax, mais boo defee safaan itam dañ koy wax. Mais toog di xas autorité bu mel ne président Macky Sall, c'est trop fait et c'est trop dit. Et tey nag jéggi na sax Macky Sall, mais elle a parlé de la communauté, parce que xeet bu dee ci olof ñun xam nañ lan mooy xeet. Xeet, c'est la communauté, nit ki fi mu bokk, loolu mooy xeet. Boo nee xeet ga mu bokk yëpp, ñu baal ma ci to dellu bi ma siy dellu, ay baadoola lañ. Wax dëgg Yàlla, loolu c'est trop dire. Et on attend le procureur de la République moom ay autosaisine am yu muy def. Bii nag da cee raw, bii nag kenn waruloon def 24 heures, waru ko def te taxawu ci, parce que c'est trop dire. Wax nga ko sànq, li xew Rwanda ñun ñëpp gis nañ ko. Rwanda gi jege ñu ba dee, li fa xew ñun ñëpp gis nañ ko. Mbirum ethnique, tradition ak ay kii moo andi guerre ba mu andi li mu andi. Te ñun Sénégal, wax dëgg Yàlla, réewu jàmm lañu et jàmm la ñu xam. Donc vraiment ñiy toog ci plateau yi aussi nañu xoolaat seen bopp. On parle du journalisme aussi, même bu dee da ngay def say analyse partisanerie, amul problème, mais vraiment nga yem ci les faits politiques, nga bañ a dugg ci askanu doomu aadama ba di leen xas. Franchement, je trouve ça vraiment mal daal. Man daal du loo xam ne lu ñu mën a rafetlu la. C'est vrai, c'est très dommage. Et vraiment y a des gens yoo xam ne vraiment mérito wuñ sax ñu toog ci suñu plateau bi di wax ci ñoom, mais xëy na wax bi moo àgg foofu.
Aïcha, en tout cas bokk na vraiment ci ay vidéo wala ay xibaar yoo xamante ni pratiquement ñëpp ñu ngi koy ñaawlu, parce que jàpp nañu ne ay extrémité la. Dañuy wéyandi ba tey wax ci kon 30 secondes nga ci wax rek.
Non, li ma ci bëggoon wax en fait, damay ñaan encore une fois, parce que ñaan naa ko ci situation yu bari. Li ma ciy njëkk a ñaan mooy bu ñuy politique nañ ci jénne yii, ñaan naa ko ba tàyyi, nañ ci jénne wàllum waaso, wàllum xeet, wàllum pas-pas muy tarixa ak diine. Nañ ci jénne li nga xamante ne mooy mbiru sécurité intérieure, di wax ci mbiri armée. Maanaam yii nañ politique te ba ko, parce que bu juddoo kenn du ci mucc te kenn du ci am jàmm. Lii moom dama koy ñaan képp kuy toog di wax nit ñi di la déglu, nañ ko tegee nele. Beneen bi mooy xeet bi muy wax, xeet boobu su demee bay wax ne xeet boobu noonu ay baadoo la lañ, loolu ñàkk a xam la. Bii moom dug reewande, bii ak ngamadi la ak ñàkk a xam. Xeet boobu moom mooy pël yi, ñoo ñuy ñenn ñi dinaan leen tukulër. Mooy xeet bi nga xamante ne nii ñoo fi saxal lislaam, dooleel ko fi, ñoo fi indi tarixa. Mooy xeet gi nga xamante ne nii ba Mbàkke sosoo ñooñu la, sëñ Touba. Mooy xeet gi nga xam ne si bi indi Alaaji Maalik fa la sosoo. Jëlale naa Omar Fuuti yu Taal, jëlale naa nag ci wàllum njàngale, ci xam-xam, ni ñu taxawoo Sénégal. Boo demee ci enseignement ñoo fa ëpp. Ci métier bii ñu ne ci journalisme, xam nañ ñoom ci histoire bi ñu bind ci métier journalisme ba indi ko fii mu toll. Xeet googu ku taxaw naan ak baadoo la lañ ak ngamadi la dug réewande, da ngaa xamut. Loolu da ngeen koy dimbali nag, xamal ko rek. Parce que jot na nag parfois ñuy wax nit ñi histoire réew mi, ak nit ñi fu ñu sosoo.
ñu xam
Ak baadoo la tamit, Yàlla dogal na baadoo la, xeetug baadoo la, Yàlla du ta tabb buur. Xeet googu bu ñu doonoon baadoo la, Macky Sall du mës a nekk président, parce que xeetug baadoo la ak njaam, Yàlla du ci tabb buur. Waaw, nañ xool nag ki nekkul buur kon.
Aïcha.
Da nga wax léegi la guerre, nga baal ma.
Dégg nga ma.
Dégg naa la, waaw.
Nañ xooli ki nekkul buur.
Je veux rappeler l'histoire.
Aïcha Momo ah.
Du ma ci attardé, waxuma ci loolu, mais il faut faire très attention ci discours yi nga xamante ne moom la ñuy tëral.
Incitation à l'ethnocentrisme.
À l'ethnocentrisme. Yaa ngi wax léegi Tutsi ak Tutsi. Wala lañ doon wax, dañ doon wax naan les Tutsi, les Tutsi étaient des Yanzi. Yanzi mooy des cafards. Race yu ñu war a
Éliminer yi ñu war a rey.
C'est ce qui a déclenché en fait, loolu moo gën a déclenché sax li nga xamante ni moom mooy guerre bi. Boo xoolee la Casamance, Abi Diamacoune, li gën a déclenché guerre bi mooy offensive bi amoon, offensive militaire bi amoon ba am ay manifestants yi ci faatu. Abi Diamacoune dafa toog ci rajo, am ay kaddu yu mu wax, kaddu yooyu noonu moo radicalisé woo ñenn ñi ba ñu jël arme bi. Mais au début, le MFDC était un mouvement tout simplement contestataire, indépendantiste. Mais kaddu yooyu noonu moom moo leen révolté loo. Ñu assister depuis 2024 ak léegi, ñuy taxer ay nit de Kuluna, de Kuluna, des directeurs généraux, des ministres, di ko wax ci penc mi, ñuy bàyyi muy jàll, ñuy reetaan, ñuy bàyyi muy jàll. Et ce sont des discours très très dangereux qui va nous mener droit vers le mur. Te fi mu ñuy jëmee, ces discours là, bu ñu fa yeggee dina métti loolu, dinañ fa bëgg a jóge mu tëñu. Donc mag ñi dañu wax ak ñi yore réew mi ak ñi nekk ci kujje yi ak ñi nekk ñi yore seen làmmiñ di wax ci télé yi ak ci rajo yi, ñu rafetal kàddu yi te ñu bàyyi maanaam haine bi nga xamante ni moom moo nekk ci ñun, ñu bëgg koo exposer ci biti. Nit ki soo ko eenalee, mën nga ko eenal nii rek, mais ay la yeween nañu moytu yenn wax yi.
Xol yi la ñuy waxee.
Waaw, nañ ko moytu daal, c'est plus important.
Aïcha, on avance ak affaire Lamignou Darou. Moom itam, il faut dire que daal dinañu koy arrêté. Et puis j'ai vu une certaine presse même dire que le ministre de l'Intérieur et le maire de Dakar étaient venus en soutien, mais ce n'est pas forcément ça, parce que le ministre de l'Intérieur dafa nekkoon en visite pour une cérémonie officielle bu doon am fële ca DST, maanaam cybercrime ca police nationale. Certainement moo tax ñu lié ko avec la chose. Mais néanmoins, on a vu ci yeneen plateforme yi plus de soutien pour ki nga xamante ni moom moo di Lamignou Darou, sachant que moom itam ay injures publiques la doon def jëmale ko ci ñi doon manifester ajuma bi ko jiitu. Loolu itam, est-ce que nekkul di signifier wala di consolider li nit ñi naan ñi fi ne dañuy soutenir lépp lu jëm ci wàllum injure publique?
Waaw, yow soxna si, loolu waru la bett, waru la jaaxal. Kii di Waly Diouf Bodiang moo njëkk a posté ne moom Lamignou Darou moom da ko soutenir à 100% moom, wala 200% sax moom. Ñu ne déet na waay, mu taal otoom dem taxaw pour ne moom la Lamignou Darou wax, ay doomi jàmbur yu ñu traité di naan di tudd seen dundinu waajur ci boppam. Ñoom cautionné nañ loolu. Abbas Fall moom, xam nga moom Abbas moom man bett ma ba mu fa toogee. Xam nga kuy toog fii naan génne leen jaaseeg ku kii ku leen dóor na ngeen fa yoog nangam ak nangam. Xam nga ñooñu nit genre yooyu noonu, bu ñu demee ne la dañuy cautionné kuy saaga, waru la mën a poser problème. Maintenant nag, xam nga la mooy problème lii day wane ñun xeetu autorité yu ñu am. Démb Bilal la, tey jii nii Waly Diouf Bodiang la ak Abbas Fall. Parce que foog naa ku responsable war nga mën a sax naqarul li nga xamante ne nii wax nañ ko ci ñoo xamante ne nii ay doomu jàmbur nañ. Yéen ngeen ne du ñu yem ci tweet, mais dañuy dem assumer pleinement ne waa ji la mu wax ñun dañ koy soutenir. Loolu moom mooy, xam nga moom mooy lan? Loolu mooy respecté wuñu nit ñi, loolu moom mooy faale wuñu nit ñi, loolu moom mooy ñoom la ñu bëgg di ko bëgg di doxal ci réew mi, loolu moo fiy dox. Muy ku fi wax Ousmane Sonko dara dinañ la saaga. Ministre ba fële ne ku saaga Ousmane Sonko na ngeen ko saaga moom it. Waaw, kon ñun waruñu bett bu ñu gisee ñoom Abbas Fall yi taxaw foofu nee na moom mooy yoo yaay, moom mooy maire Dakar. Ñu ne den na waaye Waly Diouf Bodiang poor ba nërmeelu naa nërmeeloo nër.